Wird ci boppam nag am na yaari maanaa yoo xam ne sorewuñu. Benn bi mooy nga fekk jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla sopp na ko waaye waralu ko ci yow, nga wut ca ab dog boo xam ne danga koy def sa digganteeg sa borom rek, saxoo ko, sàkkal ko waxtu woo xam ne boo ci àggee rek def ko, bañ koo jénnal. Bu rawee itam nga fay ko. Nga xam ne manees na ko wut ci julli wala ci koor wala ci jàng alquran mbaa ci yeneen xeeti zikkar yi, ba ci jàng xasaayid di sëriñ bi, lu ci nekk rek manees na caa sàkk ab dog boo xam ne danga koy warlu taqoo ko waxtu sàngam nga koy def, mu waxtu warawee itam rek nga fay ko, mu bañ di jénnal. Mu des nag wird bi nga xamee ne moom yooni tasawuf yi ñoo ko amee. Li ëpp ci yooni tasawuf yi dañuy amee wird. Wird wa dañ koy sàkkal waxtu, sàkkal ko sart yoo xam ne ku bokk ci yoon wa war a sàmmoonteeg wird waag sart ya. Bu dee ci yoonu sëriñ bi, wirdu al maquud mooy wirdu boppam, waaye moom nag wird yépp suñ borom da ko boole woon jox ko ko, ndax ba mu nekkee ci géej ga daa waxan ne Yàlla dafa yebal Jibril alayhi salaam mu rekkee ci moom, maanaam mu fàtteloo ko lépp loo xam ne moom sëriñ bi mas na koo jële ci mbindeef ci mboolem xeeti wird yëpp yëpp yëpp. Gannaaw ba ko Jibril fàtteloo ba mu fàtte ko nag, suñ boroom dellu ko joxaat Jibril mu jaare ko ci yonante bi, yonante bi jaarale ko ci ña nga xam ne ñoo njëkk na moom wird yooyee, ñoom nag ñu jox ko sëriñ bi jox gu yees, dénk ko ko mu wutu leen ca, di leen ko joxeel nañ ko daan joxee. Mu boole nag wird yépp ak wird boppam bi nga xam ne moom ba mu nekkee ca Sarsara ca Mauritanie la ko yonante bi dikkal ci njéeméer, nelawul deful dara, daal di ko koy jox. Xam ne kon wird yépp moom ay wirdama yépp itam la daa joxe. Ku ñëw ci moom sax fekk nga yoroon wird, da lay wax ne la bu wacc wa nga yoroon téye ko te jàpp ne maa la ko jox. Ba wird boppam wi doole génn itam dane woon koo xam ne yoroon nga wenn te man koo booleeg wii, kon fa huwa nuurun xala nuur, kon booleel yaar yépp ndax leer la ci kaw leer. Ku yorutoon wenn nag mbaa yoroon na wenn waaye mënu koo booleeg wii, kon na yem ci al maxuud. Wirdu maxuud nag dafa am ñetti yax yu wuute. Bu njëkk bi mooy alxafiif, bu ñaareel bi moo di alkaamil. Alkaamil nag mel na ne moom la Sëriñ Abdul Ahad mooloon di ko tasaare. Am na it al akmal, moom itam léegi mool nañ ko di ko wecc ku muy yax yu bare bare. Nga xam ne kon xafiif ak kaamil ak akmal yépp rek maxuus lañu, boo ci xës miin rek du jar nga di ko bàyyi fab ba ca des. Su fekkee sa sëriñ moo la ci taamul benn nag nga taamu bala sa sëriñ taamul. Boo dee xool ci zahir nag day mel ne al akmal ba gën a mat moo féete kaw, ndax bi ci digg bi kaamil la di firi aji mat, ba ko jiitu nag mooy xafiif. Wird wi nga xam ne yow yaa koy tobbil sa bopp rek muy aw sas, nga sàkkal ko waxtu di ko jéem a def ca waxtu wa, Moo xam day jàng alquran mbaa zikkar mbaa jàng xasida mbaa lu ko nuru, moom soo nekkee ak sab sëriñ mën nga ko caa laaj ndigal ndax mu jox la ca ndigal mbaa mu jox la geneen anam gu bokkut ak googa. Soo nekkut ak moom nag mën ngaa jekki-jekki rek def ko te yéene ca mu ànd ca ak yow. Wirdu jaambur nag moom nee nañu deesul jekki-jekki jël ko te amoo ca ndigal. Jekki jël ko te amoo ca ndigal. Jekki wirdu jaambur nag moom nee nañu deesul jekki-jekki jël ko te amoo ca ndigal. Nee nañu boo jekkee jekki rek fab wirdu wa te amoo ca ndigalul ab sëriñ bu la ko yelloo jox, doo ca jariñu. Bu dee wirdu maaxuus yi nag nga xam ne mooy wirdu Sëriñ Tuuba moom, nee nañu Sëriñ Muhammadul Amin Diop nee na taalibe yépp am nañ ci ndigal. Am na nag yoo xam ne moom mën ngaa jekki-jekki fab leen te du aajowoo nga cee laaj ndigal. Bokk na ca julli ci yonante bi. Julli ci yonante bi moom foo ko fekk rek mën ngaa jekki-jekki fab ko te doo ca laaj ndigal. Asmaullahil husna, turi Yàlla yu màgg yi nga xam ne buñ ko dee wàññi day doon 100 bu manqué benn, te hadis ba wax ne ku leen mokkal dem àjjana, dane man ahsaaha daxalal janna. Am na fu ko Sëñ Tuubaa way ci ay bayit, ku bëgg mokkal tur Yàlla yi ci mu tegaloo moom bayit sëriñ bi moo gën a jàppandi ci mokkal gi. Moom it nee nañu sañ ngaa jekki-jekki rek fab ko di ci ñaan Yàlla, di ko jariñoo, di ko sikkar te doo ca sàkku ndigalul benn sëriñ. Ba tey al musabbahatul hashr wird la woo xam ne taxu koo gudd, wird la wu yàgg ca cosaan. Sëñ Tuubaa nag mas na koo jox Maam Cerno ne ko ku ko jëlee ci yow rek am texe goo xam ne ñàkk texe du ca topp. Musabbahaat moomu nag nee nañu ku ne sañ naa jekki-jekki jël ko te du ca laaj ndigal. Ba tey nee nañu xeeti ñaan yi kat bala nga caa jariñu da ngay xam maxnaama, te ba nga koy jàng itam nga am ca teewlu, mooy tax nga jariñu ca. Ba mu des nag xasbiyallahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul xarshil azim. Moom Abu Dawud dafa nettalee ci Abu Darda mu ne ku ko wax juróom-yaari yoon ci suba ak ci ngoon, faaw rek Yàlla taxaw la ci lépp la yitteel, fajal la ko. Moo xam bi nga koy wax xam nga la muy tekki ba noppi muy dëgg ci yow, wala da nga ko wax rek waaye du dëgg ci yow. Li muy tekki nag mooy doyloo naa Yàlla, Yàlla rek ay buur, man day ci moom laa wakkirlu, te it mooy boroom aras gu màgg gi. Kon mënees na koy saxoo suba juróom-yaari yoon, ngoon juróom-yaari yoon. Ak alxuraan, alxuraan ñu ngi ko weesu woon ci gannaaw, xam la muy tekki ak ñàkk xam la muy tekki du tee boo ko jàngee rek dal cay jariñu, ñu bindal la tuyaaba ja. Ak julli ci yonante bi moom itam nee nañu mat naa bari la saxal lool niñ ko weesu woon ci gannaaw, ndax li ci ëpp dara du ko faral di yàq. Lu bokkut ak yett yooyu nag moom mel na ne faaw rek danga war a jéem xam maxnaama, maanaam la muy tekki, ba noppi itam boo koy jàng nga teewlu ko boole ca.